Beneen sujet la ñuy ubbi. Am na ay yéenekaay yu bind, ñu commenté ko, wax ci bien yu takku yi nga xam ne Farba Ngom am na ko te mu jaaxal ñu bëri. Loolu nekkati na benn débat ci fi nga xam ni moo di Dakar Matin, ndax question la boo xam ni kenn mënu ko bàyyi muy continuer. Te it nag lu war a éveiller, maanaam yee ñeneen la ci xeetu am-am yu doy waar yi ñenn ci ay Sénégalais bëgg a bénéficier wu ci kaw yeneen Sénégalais. Te débat bi mel ni lu ñu xaw a tëj te ñu war ci nekk ba lépp mën a leer, ndax am na lu doy waar te tey xel. En tout cas, waa Dakar Matin def nañ ci benn zoom ngir fàttaliwaat article yi nga xam ne bindoon nañu ko ci ay am-am yu Farba Ngom.
Ak cas bi moom ñu xojee nii dañuy intéressé wu par rapport ak li nga xam ne moom mooy le cas Farba Ngom. Ñoom ñuy wax en quelque sorte le griot qui a des milliards sans occuper des postes institutionnels wala administratifs au sein de notre république. Donc la moo tax ma intéressé wu si moom, dama gis ne dafa am ñu bind ñu bëri si moom, te Sénégalais yi tamit am nañ ay réponses yu ñu bëgg a am si moom, fa la jëlee xaalisam. Xaalis bi nag, yow yaa ko moom, yaa koy liggéey. Nit ki ku nekk am nga droit am xaalis, kenn du tere nit naan ko doo am xaalis. Mais su nekkee da nga jege nguur wala da nga jege président de la république wala da nga koy xalamal, dégg gitaaram, di ko gitaar, di ko woy, mu lay jox xaalis. Donc yoon la ñu daal di interroger si lu ni mel. Te la moo tax ñu teg lu ni mel mooy même le régime qui est là du bàyyiwuñ leen, dañ leen di suivre, parce que am na dossiers yoo xam ne tamit ba léegi leeragul Sénégalais, comme le dossier de l'ONAS bi nga xam ne woo nañ Cheikh Dieng et wooguñ li nga xam ne moom mooy le ministre Cheikh Tidiane Dièye pour mu ñëw répondre à la convocation pour mu mel. Donc lu ñu mën a wax rek mooy mbiru titre, mbiru suuf lañ koy gën di tudd moom Farba Ngom. Parce que bul fàtte ne ki nga xam ne moom mooy ay hectares yi nga xam ne moom mooy dagga xol ba, ñëpp Sénégal yëpp dégg nañ li nga xam ne moom moo fa xew, distribution bi nga xam ne mooy anarchique bi nga xam ne amoon na seen biir ñoom waa APR en quelque sorte.
Mais nag ñu koy tudd ci suuf, est-ce que jàppoon ne lu normal la ci jamono ju nga xamante ni moom courtier la?
Waaw, moom laa lay expliquer nii. Moo tax ma ne la ku nekk am na droit am xaalis, mais fan nga ko jëlee? Parce que man ba ma demee Mbourkat pour def une immersion, benn enquête par rapport ak la question de Mbourkat ak Thiès Villeneuve. Moom turam dañ ko fa tudd, te c'est un imam, moom moo ko tudd ba jox ma ne ay signe ne que ñëwoon na fa sax ba boobu président de la République Macky Sall mu ñëwoon si li nga xam ne moom mooy nguur gi. Moom bokkoon na ba ñu lotissé mbir yi, ñëwoon na fekkee. Te nekkul moom kese, am na yeneen dignitaires yoo xam ne ay gouverneurs lañ, ñenn ñi sax ay homme de tenue lañ, mais ñu nga xam ne ñoo gën a jege li nga xam ne moom mooy le président Macky Sall, ñoom ñoo gën a am. Te la moo gën tax ma intéressé wu le cas Farba Ngom, gis nañ le Confidentiel Afrique bind mu si diggante Farba, Amadou Ba ak Amadou Sall, le fils de l'ancien président Macky Sall, ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo, mu doon des soupçons si dañ leen daal di soupçonné si li nga xam ne moom mooy ay scandale foncier ba tey ak kër yi nga xam ne am nañ ko si réew mi. Parce que bu fàttee ne daal ñoom politiciens yi, kër yi ñu luyee mbir Ndakaaru yëpp ñoo ko moom. Man sama koñ am na trois immeubles yoo xam ne ñu nekkoon si régime Macky Sall ñoo ko moom. Waxuma nag ñu moomuñ ko, mais dafa am loo xam ne askan bi moo ko moom, ñëw dem def seen tur. Te lu gën a garaaw mooy dafa am si ay documents yoo xam ne man yor naa ko en possession. Mais ñi nga xam ne tey ñoom ñoo la ko jox, xam la bañ la koy jox mer moo tax ñu jox la ko. Te ñu si bëri ñu ngi dëkk fi nga xam ne moom mooy Agnam. Xam naa ñu bëri xam nañ ki nga xam ne moom mooy l'activiste booy boobu noonu ñuy woowee kii. C'est un activiste bi nga xam ne moom bokkoon na ñu doon xeex ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Bokkoon na si ñu ñoo xam ne moom à chaque fois da doon créer polémique foofu nga xam ne moom mooy biir Fouta. Donc loolu lañ la indiloon si li nga xam ne moom mooy dossier ak li nga xam ne mooy lotissement hangar pèlerin, zone de recasement ak surtout aéroport Dakar bi ak sur la VDN. Donc dafa doon loo xam ne dafa bëri, même Bambilor. Ñu ngi la fay wax ne ñoom ñu ngi yor kayitu këru askan bi, téye ko te nag def si seen i tur, seen i mbokk, seen jegenaale, parce que ñoom seen i booy la ñuy yor. Même au niveau des cabinets des ministères, ñoo xool ñu leen gën a jege, seen i booy lañ. Ñoom lépp lu ñuy def sur des trucs sales, dañuy jël inscrire ko au nom du gars, mais pas de leur nom. Donc loolu moo tax ñu teg ko sur la table, def ko dossier pour alerter le régime qui est là.
Aywa.
Pour ñu fexe ba li nga xam ne digal nañ ko ak askan bi, pas ñu jàll ci benn information, jàll ci benn actualité, ñu fàtte loolu. Parce que Sénégal da nga tàmm loolu noonu. Tant que problème amaatul ci côté domaine boobu noonu, duñ ci ñëwaat. Te alors que dañoo war a régler les problèmes étape par étape. Nañ jëlaat lépp lu Sénégalais yi moom ci wàllu suuf, ci wàllu alal, ci wàllu li nga xam ne sàcc la juñ, ñu daal di koy jëlaat teg ko ci loxo askan bi.
Te loolu alerte la par rapport ak régime ñi fi nekk, ñoom tamit ñi xam ne ils ont une responsabilité par rapport à ça.
Bu loolu weesoo, Matar, lan nañu mën a daal di teg suñu loxo ci wàllu woowu?
Parce que si wàllu woowu, ñu ngi xaar yoon, ñu ngi xaar yoon, parce que li nga xam ne mooy la Haute Cour de justice dañ ko installé à l'Assemblée nationale, mu am ay député, am ñi nga xam ne ñu ngi si yeneen cours yi ak tribunaux yi, ñu ñëw siège foofu à l'Assemblée nationale pour ñu mën a atte ay autorités yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Parce que tey presse bi day wax rek, mais vérification dëggantaan enquête la. Donc enquête yi lañ bëgg mu gaaw. Te yaa ngi gis jarul ñuy xool ñaari façon naan presse bi nga bind presse opposition la wala presse pouvoir la. Non, loolu nekkul rôle ñi nga xam ne tey ñun ñooy veiller par rapport ak suñuy patrimoine bi ñu moom. Parce que li alal sénégalais yi moom, ndaw ñi ñoo ko gën a yellool, te ndaw ñi jotuñ ko. Parking automobile yi ñoom ñoo ko moom, magasin yi ñoom ñoo ko moom. Ce sont les hommes politiques que je te parle. Pour mu leer. Donc loolu noonu dañ ko xoolaat alal réew mi, teg ko si jox ko askan bi encore.
Très bien.
Lu leer nañu.
Moo tax man la lan nga war a mën a teg suñu loxo?
Quand on te parle
Looloo tax man la lan nga mën a teg suñu loxo?
Waaw, xam nga la moo tax sànq ma cité la par rapport ak Confidentiel Afrique. Dama ne la dafa am ku dëkk Agnam koo xam ne dañ ko dafa jege woon lool ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Man moom gën a incité par rapport à ce dossier. Frustration am na seen biir, xam nga, ak booy yi nga xam ne ñooy jege politiciens yi ak ñu mel. Donc mu woo ma téléphone, am lu ma dénk ba jox ma ay këyit, mais indiwuma ko, jox ma ay këyit. Moo tax ma intéressé par rapport à son dossier. Te su loolu weesoo, xam nga la xam.
Mais Matar nag, bu beneen ne boo ñu
Mais su loolu weesoo, xam nga ne ñëpp xam nañ ne Farba dafa am scandale bi nga xam ne maanaam Sénégalais ñi ngi bàyyi xel di laaj fan la xaalisam jógee. Loolu ñëpp xam nañ ko. Yor yor bind na si, enquête bind na si, Confidentiel Afrique bind na si. Donc nekkul Matar moom moo si doo ko wax tey. Te loolu laay wax man, loolu laa teg ko stade bi mu leer nañ.
Très bien.
Muy taxaw seetlu bu am solo ak jàngat bu am solo boo xam ni def nañu ko foofee ci Sénégal 7. Alors am na.